Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene ñëw rek ci ay kàddu yu gàtt jëmale ko ci jëmm ji ñuy wooyee Imam Bamba Sall. Te buñ ko wooyee matu ko, ndax moom ab tooñkat la. Te imaam warta doon ab tooñkat, warta doon ab soskat, wala warta doon kuy wax lu dul dëgg. Dama ni woon waxam ji duma ci yéey yàbbi, waaye bi ma déglooy waxam daa am lool, dama ni faaw ma indi ci ay leeral ngir wane ni xawma lenn de, waaye lii may wax, li mu ci wax du dëgg, wérut. Ndax moom ci biir waxam mi ngi naan nun danoo jàng, topp archive yi, def ay recherche, xam li xew. Xaw ma fu mu doon def ay recherche am de, waaye li mu wax de gisu ko ci benn archive. Ay sos la yoo xamante ni moo ko sos, te mbir mi li ci gën a ñàng mooy ci biir ay waxam day indi jiixi jaaxa ci xeli nit ñi, rawatina nag wuur bi muy génération bi. Day jekki-jekki ni pàcc leen rek ni duma ci wax. Boo ko defee yow ci sama xel nga naan ah ndekete kat nangam ak nangam ak nangam. Fi may tàmbalee mooy ndax dafa tudd tur, dafa tudd sëriñ bi, tudd borom Daaru Muxti, tudd tarixe bi, wax ci wax jooj ku ko dégg da ngay yaakaar ni ginnaaw Sëriñ Touba ay jafe-jafe dafa amoon ci wuutu ko. Li mu wax ni Sëriñ Touba moo ne woon ba ma fi jógee na Ceerno uuf njaboot gi ak frais yi, te ba mu fi jógee pour ay raison yoo xamante ni bii mënta wax, loola tuxal nañ ko. Loolu aw sos la, duural la woo xamante ni bii ma ngay indi ay dut, ay jiixi jaaxa. Raison yi tax mënta wax, raison yi lu mu doon. Mu ni borom Daarul Muxti dal di dem sañc dëkkam boobee di Sikori, di fa toog di liggéey ak a jaamu Yàlla. Ginnaaw bi nag am na lu xew ba xalifa am. Loolu di beneen wax boo xamante ni bii itam day indiwaat jiixi jaaxa ci xeli nit ñi. Ginnaaw bi am na lu xew ba xalifa am, li xew lu mu doon. Bamba Sall, yow benn waay nga boo xamante ni lenn rek moo la ñor, mooy pepp nga soxla, pepp moo dunde moom nga soxla. Lii nga tëb wax, te li ma wax ni da ngay bàyyi ay jiixi jaaxa ci nit ñi, say wax ku ko dégg xam ni Serigne Modou Moustapha ak Serigne Babacar Sy ñoo la tax di wax. Ndax lii nga wax ni borom Daaru Muxti Serigne Touba dañu woon na ma wuutu gannaawam, ay mbir yu ñu munta wax xew ba tax mu dem sañ ci ab dëkkam bu tudd Cinkóoli, loolu bu tudd Sikóori, loolu du dëgg. Li ngay wax xamoo ci dara. Dëkk bi ngay wax Sikóori, Cinkóoli la tudd. Te borom Daarul Muxti bi sëriñ bi bàyyi ko Ceyeen Jolof la bind ab leetar ci weeru décembre 1911 jox ko sëñ Amsatu Jaxate ni ko yóbbuwul ko Ceerno Mbàkke Kajoor, jox ko ndigal mu sañ ci pàkk bi di Daarul Muxti.
Daaru Muxti ñu ngi ko sanc le 25 mai 1912. Sëriñ bi le 14 janvier 1912 la dem Boqatul Mubaaraka di Njaareem. Borom Daaru Muxti sanc Daarul Muxti, am fi 2 at, woppi pes am fi, mu lakk sanc bi, tuxu ci lu toll ci 2 kilomètre fa ñuy wax Cinkóoli, mu nekk fa. Sëñ Abdou Xudoos nee na ma nekkoon na fa ba nu yaakaar ni dafay far dëkk. Foofee fa la dëloon doomam sëriñ Ousmane Mbacké soo nóoree ni. Gannaaw bi sëriñ Modou Kara moo ko tuddi Sikóor yi. Ba ñu koy sanc sëriñ baa ngi fi, sanc nañ ko ba mu am 15 at, sëriñ bi doog a ñibbi si Touba. Kon loolu nga wax da nga topp sam xel di wax, waaye loolu nga wax dara amu ci. Te ku dégg say wax dafay mel ni gannaaw sëriñ bi coow dafa am, borom Daaru Muxti dem sanc Cinkóoli. Loolu ci say wax moo jiitu 1922, ndax nee nga bi borom Daaru Muxti demee sanc Sikóor yi am na lu xew ba xalifa am, nga ni loolu jërul dugg. Kon indiwaat nga jiixi jaaxa ci gone yi buñ koy dégg. Ñetti mbir a ngi noonu yooyu dañu ne ah, ndekete kat yoon wi am na xew-xew yu fi xew yu ñuy nëbbu, te loolu nga wax dara du ci dëgg. Nga dellusiwaat ni gannaaw ba nag en 1922 xalifa amaat. Xam nga lu am bu ñuy wax ay wolof, lu am ba noppi mooy amaat. Yow xamoo ni maanaam sëñ Babacar Sy nga bëgg a wax te ñi ma woo koo tudd, te yow xamoo ni sëñ Babacar Sy moo njëkk a doon sëñ Modou Moustapha xalifa. El Hadj Malick Sy 1922 la wàcc ab liggéey, 1927 la sëriñ bi wàcc. Kon boo indee bëgg a wax ni yoonu murit ay jafe-jafe amoon na ci ngir sëñ bi dañu woon na ma Ceerno wuutu ñu dindi loola, nga ni ba loola jàllee 1922 xalifa amaat. Ah, temps bi kon day dox di dellu gannaaw, dañuy jógee 1927 ñëw 1922. Li ngay wax sam xel nga topp di wax, ak it am yooyu junj te ñime woo koo tudd, ndax nee nga en 1922 xalifa amaat jërul dugg. Nga ni noonu nag la tubaab yi toppee ba palaasi xalifa yépp. Bamba Sall, mënoo ñëw bëgg a ŋàññi sëñ Modou Moustapha ba noppi ni da ngay tagg sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ndax nee nga sëriñ Cheikh Gaynde Fatma procès ba ñu signé woon 1800 moom la bañ, ay bokkam di ko xeex. Yan bokki sëñ Cheikh ñoo ko doon xeex ndaxu procès? Procès bi ban procès la? Nee nga dem nga ci archive yi en 1800, ban projet la ñu signé woon? Lépp yaa ngi bëgg a dugal kilifa yi diine yi ni tubaab yee leen doon yilif, di leen defloo ak di leen bàyyiloo. Projet bi nga ni politiciens yi ñoo ko signé woon ak sëriñ si, ban projet la? Ma di la xamal ni archive yi ngay tudd xamoo ci dara. Mag ñi nga xamante ni ñoo tax lislaam sampu tey Sénégal dañoo jëloon ay ngànnaay jàmmaarloo ak tubaab yi di xeex ak ñoom ba lislaam sampu Sénégal, tàmbalee ko ca El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba, Dañ doon jàmmarloog tubaab yi, doon xeex ak ñoom. Nit ki nu mu lay yilife nga siñeenteeg moom ay procès ba pare nga wàññeeku di xeex ak moom. Yow xanaa xamoo ni mag ñooñu li xew tey bu ñuy aji Makka ñu ni commissaire à la pèlerinage Makka, xam nga lu ko waral? Tubaab yi gisoon nañ ni ñi leen doon xeex sonnal leen ñépp dañoo aji Makka. El Hadj Omar Foutiyou Tall, Mohamed Lamine Dramé, ñoom ñëpp dañoo aji woon Makka. Ñu créé commissariat boobu ngir bu julliti Sénégal yi di aji Makka ñu boole leen ak rajo wu nga xamante ni mooy commissaire bi pour muy jéem a saytu bu ñu demee ñan ak ñan ak ñan ak ñan lañ fay waxal. Ndax jàppoon nañ li tubaab idéologie jiyaat ji ñuy jiyaat ak ñoom dafa am ñu nekk Màkka ñooñ ñoom lañ cay diisool ba ñu wut kook dañ koy booleeg ojaaj yi ngir muy saytu bu ñu demee ñan ak ñan ak ñan lañ fay waxal. Su fekkoon dañ doon collaborer ak tubaab yi siñeente ñoom ay projet, kon loolu dana am. Xanaa xamoo ni jàkk ji njëkk am Ndar, tubaab yi dañoo fexe ba ñu xeex ci jàkka ja, wut seeni ñooñ, ndax am na ñu leen toppoon ni leen dem leen li ñuy wax ruube ci jàkka ja ba ñu xeex fa, ñu ñëw tëj jàkka ja, tëj ko ab diir, wut koo xamante ni ci ñoom la def ko imam ngir muy jiite jàkka ja. Kon ñooñu boo nee dañ doon collaborer ak tubaab yi, dangaa ñaawu làmmiñ ak bëgg a dund, waaye li ngay wax dara du ci dëgg. Xalifa yi nga bëgg a ŋàññ la leen seeni waajur bàyyee woon, bu doon 10 def nañ ko 100. Nun dey sunu xalifa bii di Cheikh Moustapha al Karim mi nga bëgg a tuumaal wax ni sëriñ bi dañu woon na ma Cerno wuutu sëñ Modou Moustapha àndu ca, loolu du dëgg. Ku dégg say wax day mel ni bi sëriñ Modou Moustapha di toog borom daaroo nga sikkoori ga ngay wax. Te sëriñ bi bi mu ñibbisee Touba le 19 juillet 1927, 6 fan nañ ca teg, mardi bisub talaata, 25 fan ci weeru juillet, 6 fan gannaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba, ca la gouverneur garde woo njaboot gi muy ñoom tubaab yi. Soo demee ci rapport yi li ngay wax demoo ci archive gisoo dara, ndax su fekkoon dem nga ci archive yi di nga gis rapport bi nga xamante ni conseil famille bi daje nañu le 25 juillet ngir tànn sëñ Modou Moustapha mu wuutu sëriñ bi. Ba ñu leen woo Ndar, gouverneur garde daf ni laaj bi may laaj kenn laa koy laaj, muy Ibra Fati. Sëñ Matar Samba Diop di doomi ndey borom Daaru Muti ma àndoon ca dem nga, nee na garde daf ko ni kan mooy wuutu Sëriñ Touba, mu ni ko Modou Moustapha mii, jël baaraamam teg ci boppam, boppu Cheikh Moustapha. Kon soo bëggee gëmloo génération bi wuur bi ni leen ay jafe-jafe amoon na ci yoonu murit, da nga bëgg a tuumaal yoon wi waaye waxoo dëgg. Sëñ Modou Moustapha bu doon collaborer rek tubaab bi, demal laaj Pierre Telleri mi nga xamante ni bi ñu dajalee 5 million ngir jumaay Tuubaa ji ci nekku sëriñ bi, sëriñ bi demandé autorisation ba ñu jox ko ko, mu doonoon l'administrateur de Thiès, demande disponibilité, ñëw ni wooyee ab entrepreneur la ngir bëgg a lekk xaalis bi, jot na caa lekk. Bu sëñ Modou Moussa doon collaborer ak moom dana ko def citation directe ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru bii. Tubaab yi jàppale ko, mu bàyyi ko ba mu dem retraite, mu yebal sëñ Massourang Souran mu tombi ko France ca tribunal ya. Sëñ Modou Moustapha bu doon collaborer ak tubaab yi, tey fii sëriñ bi tëdd jumaa ji ne fi, moo def demande de bail bu 400 hectares. Tubaab yi taxaw ñu yore woon domanial di ko gàllankoor ni sëñ Modou Moustapha li muy wax xamu ko.
Ndax un fonction un ab yaxontekat buy fay galak, un commerçant buy fay patente moo am droit, te 20 hectares la am droit, moom mu naan 400 hectares. Yaxantukat biy fay am galak moom moo am sañ-sañu laaj 20 hectares. Sëñ Mourou Moussa moom laaj 400 hectares. Su fekkonte ni archive yi ngay wax dem nga ca, kon di nga gis gàllankoor yi ñu ko doon gàllankoor. Waaye lu Yàlla nar, loo ko bañ bañ bañ, asal dana am. Lu buur narul nag, boo ko dee jéem xam ni doon laaxu. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Xeex nañ ko côté bu ne, waaye conseil privé ba daje woon jël ab dogal ngir génne sëriñ bi Sénégal yóbbu ko Gabon 5 fan ci weeru sattumbar atum 1895, ñoo dajewaat conseil privé boobee nga xamante ni bii sëñ ma Sourang Sourang conseil la ci woon, ñoo daje jël décision attribué sëñ Modou Moustapha 400 hectares yi mu doon laaj. Bamba Sall, yow sax jëroo wax imam, yow da nga am ñaari jafe-jafe. Sëñ Moussa Ka dafa wax ni pajug aajoog murit buy daw araamut, ku man na ko def sibeesu ko wër na Yaasin. Yow yaa taxaw fii ni sama maam moo njëkk a wax xaalallahu xaala Rasulullah fii ci Sénégal. Ba ana ñu jàngaloon sa maam? Su fekkee bàkku la ak tàgg sa maam, man ma bàkku ci sa kaw. Sëriñ Ahmadou Bamba Sall mii sëñ Mor Anta Sali tuddee sëriñ bi ci Zahir, Tayba bépp sama kër maam la jàngee alxuraan. Te bu jàngewul woon Tayba bébit, xanaa ña ko jàngal ñoom daanañu wax xaalallahu ak xaala rasulullah. Kon yow sa maam daa def ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sa maam dañ ko wax yu alxuraan. Képp kuy jëfandikoo xelam bu la dégloo xam ni li nga wax dara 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 du ci dëgg. Yow sa problème mooy lan? Xalifa yi am na mbooloo mu jóg yaakaaroon seeni maam, yaakaar seeni wajur. Li tubaab di wax continuité, loola mooy am ba léegi. Ab xalifa rekk fiy toog, suuf yëngu ca Turquie mu jàppale leen 100 million. Suuf yëngu ca Maroc mu jàppale leen 100 million. Loolu Sëriñ Muntaxa moo koy def, di xalifa Sëriñ Tuuba. Yow nag gis naa vidéo boo xamante ni ca titre ba xalifa nga def. Yow sa jafe-jafe mooy sa maam nga bëgg a yëkkati. Nee nga ab chef religieux nga. Moo ne yow de nee nga dem nga ba doon wut parti politique bi nga xamante ni Macky Sall la daan jox ay dàgga pepp. Yaa wax fii ni ko dina ànd ak yow li feek yaa ngi fi nekk, mag ñi ma àndal samay taalibe. Xëy na xaw ma dàgg ja daal lakk, xaw ma dugub bi suuna ji duggatu tax nga jóg mere xalifa yi nga xamante ni fa ñu toog la ñu toog, ñu di leen fekk di leen jox liñ leen jox. Loolu seen maama ko liggéey. Waaye sëñ bi, loolu sëñ Moussa Ka wax, paju ajoog murit bi daw aramut. Da ngay lijjanti ba mbooloo ñëw di la rang, ñu di la jébbal ay daayira. Loolu seen maam moo ko liggéeyal sunu borom ba ñu fayee leen ko. Loolu munoo ci dara. Waaye daal li nga fi wax xawma leneen de, waaye lii ma wax moom li nga ci wax dara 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 du ci dëgg. Waaye nag Yàlla weer na la, ndax da nga doon yoxoosu, gars yi dem indil la vidéo boo xamante ni bii tagg nga ci Macky Sall njiitu réew mi, wax ca noo ànde ak moom. Xañ na da nga fa amatul yaakaar, tax nga wàññeeku bëgg ko sippi kilifa yi diine yi. Waaye li nga fi wax lépp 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 dara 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 du ci dëgg. Lii daal dama ni woon yow say wax jërul Tontu, waaye nag tontuwuma, mais damay leeral. Te it nag sama yaakaar yi tey ak ëllëg di borom Darou Mouhty, da nga koo tuumaal, waxal ko loo xamante ni bii dara amu ca. Kon loolu devoir la woon ci man ngir ma leeral ko. Ki nu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Touba, Cheikh Moustapha Al Karim mi ko wuutu, nga duural ko. Yow buñ la duma wut itam waroon nañ la porter plainte, da ngaa tooñ jaar ci ay tur. Kon bii rek laa ni woon danaa ko indi ngir muy leeral yoo xamante ni bii wax ji nga xamante ni da nga koo sos ngir soxla pepp moo dunde. Waaye yaakaar naa ni day ña nga doon jéem a yoxoosu, sunu borom weer na la ba ñoom xam nañu yow yaay kan. Ndax lii gaa yi wax waar kat, sa wax ji nga wax dal ci kaw xalifa yi, gaa yi dem nañu indi wax joo waxoon ju wuuteeg lii nga wax. Ñu ne nag hey, xool leen Bamba Sall ngi nii. Kon yow say wax jarul kenn di ci duma doomam. Waaye lii nag daal mënuma ko woon a muñ, moo taxoon ma ni faw ma indi ko. Kilifay diine yi duñu ay moroom, seeni maam ñoo jëloon ni ngànnaay yi di xeex ak tubaab yi ba lislaam samp fi, ñu di ko wéyal. Kon nag képp koo xamante ni bii dangaa am jafe-jafe yi, man kat sama maam amul mbooloo, ndax boo demee ba naan sëriñ si nekk ci taax yi ñoo siiwoon. Sëriñ Touba njaareem ngañ ko yóbboon, ab kaso la woon ci moom, dañ ko faa tëjoon. Sëriñ Touba Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, Touba, Mbàkke Bari, fu gën a àlle foofu, ñu jël ko yóbbu ko, mu dellu si, ñu yóbbu ko gànnaar. Gànnaar ay taax la, mu jóge fa ñu indi ko Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof ay taax la, mu nekk fa di def tarbiya ruux. Tubaab yi ni kii faaw nu jële ko yóbbu ko ci taax yi ngir jaxase ko ak àddina, ngir ñi muy defar yàqu. Loolu taxoon yóbbu ko njaareem. Li nga xamoon ci dara, Sëriñ Tuubaa dëkkul woon njaareem. Njaareem ab kaso la woon buñ ko tëjoon. Kon nekkul woon ci Sëriñ Tuubaa. Lan la ko njaareem siiwale ba nga naan sëriñ si nekkoon ci dëkk yu mag yi ñoo siiw, waaye sunu maam yi ne woon ci àll bi siiwuñu? Li Yàlla dogal danga koy nungu. Sa maam siiwul te du siiw, ñoom ñii sunu borom siiwal nag danga koy nungu wala nga naan poson. Maa ngi jégalu bokk yépp, waaye mënu ma woon a ñàkk a leeral lii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.